Sumoon góor ak jigéen la raw na ci ay mayam fu kenn ak bul mat na. Soxna su man góor ak jigéen la raw na ci ay mayam fu kenn ak bul mat na. Am nay ngëneel, am nay xikam, am barke, am nay maqaama, dem na dootu jekki.
Kay bismil xadimi, barkeb aji màggi ji borom Tuuba. Bi ummina Aïchatin qinniyama yadduruni fil aradina wassama wa min ajaiba atat fi Aïcha wa fil jinaani la tazaalu Aïcha. Baxdal hamdu wa sukuru li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina wa rabbuna rabbal wara borom Tuuba wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina mawlana fi tariixati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xalifatul aam li taifatil muridiya, mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Waaye di ñaanal mboolem buntu kër Cheikh sépp ak mboolem njaboot gi, njabootu ko tedd ki ci saaxir. Waaye di nuyu nag mbooloo mi di mbooloom daaray ëttu waxtaane borom Touba, mbooloo mi waxtaan ci màggug sëriñ bi ak mbiram, di leen safoo bu baax. Tey nag di dibéer le 12 mars 2023, ñu jagleel ko soxna yi fii ci daara ji. Nu bëgg cee jël kenn koo xam ne ci njabootu borom Touba gi ci saaxir, di ku màgg, di ku tedd, di jëmm joo xam ne kenn du ko présenté ci biir yoon wi, waaye kenn du ko présenté ci àddina ak lislaam ji. Ana koo kii nag mooy kan? Mooy soxna Aïsatuna Gaawaani bint Cheikhul Xadim. May wax ne tudd ko tur wi rek doy na sëkk waxtaan, muy boo tuddee soxna Xastu Gaawaan rek, képp ko xam dara ba mu am cër fa yàlla dana la geestu xool yow mi ko tudd yowee kan, ndax kooka kat gone du ko tudd. Nu bëggee barkeelu waxtaane tuuti ci ak dundam. Ana la sabab lool yi mooy nu gën a xamaat ana kii mooy kan, mooy jën jëmm. Rawatina nag mbokki soxna yi man cee jàngewaat lu bare bare bari, waaye mën a xamewaat ci jëmmam ji lu bare bari. Soxna Aysatuna ak Gaawaan yi moom la ñuy waxtaane. Kon mu mel na nag day bu nis rek, waaye tey doonu bis bi nu war a waxtaanee njabootu ku baax ki, waaye dañuy bëgg di préféré di tànn dibéer bu jot rek ñu tànn kenn ci soxna ci mag ñi te njabootu ko tedd ki, indi ko ngir dolli ko ko. Daana wax ne moom soxna si Aysatu mu njëkk ma day mooy ummul muminin, dana waaye man Aysatu mii may ummul muridin, muridatun wal muridu. Soxna Aysatu Gaawaan nee na mooy seen ndey. Daana waxit ne képp ku borom Tuubaa aji màgg ji narta fay ëllëg yowmal xiyaam, nee na man Aysatu naa Gaawaan duma la defloo dara, te it dooma defal dara. Loola xel mu dal la ci noonu ñi nga xam ne xam nañ ko noonu. Waaw, nee na ëllëg yowmal xiyaam daal Sëñ Tuubaa kum nërta fay, nee na moom Aysatu dana fexe ba doo ko liggéeyal moom. Aysatu itam dana fexe ba doo ko defal dara. Waaye nee na képp ku borom Tuubaa nar a teral ëllëg nar laa fay, dana fexe ba nga xam sama jëmm ji liggéeyal ma man Aysatu mi. Kooku la ñuy waxtaanee. Soxna Astu Gaawaan nag moom la ñuy wax taawub ginnaaw géej gi, moom la ñuy woowee taawub ginnaaw géej gi. Moo tax mu daa wax naa liggéeyub géej gi li ci borom Tuubaa jële lépp ci sama kër gii la ko sotti mën a Aysatu. Waaw, kooku nag ki ni waxtaane dafa doon jëmm joo xam ne Waxuma go maam ñi garaate ci suñu borom, ñi nga xam dañoo garaate amum cër, ñoo xam kii ni waxtaane mooy kan, Soxna Astu Gaawaan. Waaw, moom nag bu ñu bëggee xam mooy kan dëgg-dëgg, wax naa ko, moom la ni woowee taaw ginnaaw géej gi. Ginnaaw bi ko baax ki demee ci tukkeem boobee am ca 7 at ak 7 weer ak 18 fan ba ñibbisi, wër-wëram yooyu ba ñëw Daaru Marnaan, ba ñu waaja laat ko mu dem gànnaar. Ba mu demee gànnaar nag, foofee la soxna Aysatu Gaawaan feeñe. Tawab ginnaaw géej gi boo ko déggee mooy ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee ci géej gi, moom la njëkk a gis ci leer ci ku ñu tudde doom. Moo tax ñaan tawab ginnaaw géej gi. Te kenn ku nekk xam ne ne Borom Tuubaa daa wax ne njëkk may dem ci tukki bi ci géej gi, dama meloon ne kuy wut yàlla. Bi ma ñibbisee nag dama ne ko nuus moom yàlla. Bi mu nee nuus yàlla nag, soxna Aysatu Gaawaan la na ko jabbu moom jëmmam ja. Moom la ñuy waxtaanee muy soxna Astu Gaawaan moom. Moo tax ku mat a teewlu la soxna Astu. Mu mel ne itam weer wi ñu nekk muy weeru baraxlu, ci la soxna Aysatu Gaawaan feeñ jamono. Kon ñi ngi jub li tubaab bi tudde anniversaire, ñi ngi koy jub muy 27 ci baraxlu la feeñ jamono ci atum 1904 foofee ca gànnaar. Kon weer wii mooy weer wi soxna Aysatu Gaawaan mii ni waxtaane feeñe jamono. Lu mat a xam la, moo tax di ci jàng ay xasida yu bari ci weer wii di ko addiyal dana ko mat lool. Moo tax foofee la feeñe jamono 1904. Way juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Xadi Jóob, ñu gën koo xam ci soxna Xadi Gànnaar la gën a siiwee. Ndax bi ko baax ki demee ci tukki bi ba ñibbisi ba dem gànnaar, ba ca ba mu demee gànnaar rek ci lañu waajal soxna Xadi Jóob, muy soxna Xadi Gànnaar mi waajuru soxna Aysatu Gaawaan. Moom lañ waajal mu dem gànnaar fekk ko tedd ki ba ca déwén sa soxna Aysatu Gaawaan feeñ jamono ci weer wi di baraxlu, 27 ci weeru baraxlu, nga xam ne 3 fan moo doxoon suñu diggante ñu woor. Loolu ñu bare war nañ koo xam ci soxna Aysatu Gaawaan mii ñuy waxtaanee. Soxna Xadi Jóob mi waajuru soxna Aysatu Gaawaan di doomi Modun Faa Xujja moom ma sàmm Anta Ceebu. Soxna Xadi Jóob, sëñ Maxtaar Ndumbe ma sañcoon ko ki maamam la. Moo soxna Xadi Jóob moom mi mooy waajuru soxna Aysatu Gaawaan. Bi mu feeñee jamono nag ca gànnaar, lu yéeme xew na fa. Wax naa la ko 1904 la. Bi mu feeñee jamono, ñu ñëw ci ko tedd ki ne ko Mbàkke day soxna Xadi Gànnaar am na, soxna Xadi Jóob am na leer, am na du tànk, am na yu bari yu fa xew yoo xam ne du ma ko mën a dugal ci biir waxtaan wi. Waaye ku baax ki baaraamam bu tedd ba la ñuy wax baaraam bu sànqaleñ la tàllal, daa di koy sexal soxna si ab diir, daa di koy génne, daan ne ummul muminin. Sëñ Tuubaa moo wax loolu, moo ne ummul muminin. Waaw, ummul muminin. Aysatu mii mooy ummul muminin, te it mooy ummul muridin. Waaye ci soxna si ni mu toll dara jaam, da ngay gisee gànnaar bi mu feeñee, ku baax ki am na fa ak gileem gu mu fa amoon, gileem gu siiw goo xam ne daa wax ne ñu defar ko. Ban ko defaree ñu togg ko ay xéewal ngir gan gi muy soxna Aysatu Gaawaan. Ku baax ki di wax ne gan gi kat day gan gu tedd gu mag gu ma ko seen borom yàgg na dig ci tukki bi. Wax ci wax yu bari, daay ren di gileemam gu siiw googa, ñu ganale leen ko ngir soxna Aysatu Gaawaan mi feeñ jamono. Kon kooku am na fu mu nekk, te buñ duggee ci biir waxtaan wi, bu fekkee dana ci xaj sax laay wax, danañ xam ne soxna si fekk suñu Tuubaa teg. Waaw, ñëwaguma sax ci ay xar baaxam ak ci aju, waaye taarixam dong dafa yéeme moom soxna Astu Gaawaan. Kon bi muy feeñ 3 fan moo dox suñ digganteeg ñu dugg weeru koor. Ku baax ki nag daal di wax ni nañ indi fas wi ñu yóbbu ko ca dëkk ba, muy réew ma, muy Sénégal, booba gànnaar la feeñee. Ku baax ki wax ne nañ ko booleeg way juróom di soxna Xadi Jóob, ñu dem ca réew ma. Buñ demee Daaru Marnaan ñu ganale ko. Ndaw la ca ku baax ka boole dana ko boo demee neel Cerno, boo demee ne neel Cerno, gan googi nañ ko teral.
Daan ne te gan googii muy soxna Astu Gaawaan am na gan gu nekk ci kanamam, da koo war a teral, te teral gan gi ci kanamam mooy weeru koor, te weeru koor teral ko mooy woor ko. Ndeke soxna si bi mu feeñee jamono 3 fan dox diggante nag weeru koor, bi weeru koor yu ñëwee soxna Astu Gaawaan da koo woor. Lu yéeme ngoog. Ku baax ki daal di wax ne bu weer wi ñëwee na ko ànd ak yéen woor ko ba mu jeex. Te booba soxna Astu Gaawaan 3 fan lay door am ci àddina ci saaxir. Ku baax ki ne na ko woor, daal di jël baaraam moom sangalañ ba daal di ko sexal, daan ne na weer na woor weer wii di ñëw na ko ganale. Kenn du kooka. Moo tax soxna si ku doy waar la, Sëñ Tuubaa xam na ko. Moo tax ñu bari dañ koy dégg, waaye jot nañu xam ko dara moom soxna si Gaawaan. Nga xam ne weeru koor woo wi sës soxna si Gaawaan da koo woor ba mu jeex, te booba 3 fan lay door am ci àddina, amagu fi sax bis bu del si. Waaw, bi mu demee ba mat ko jox aw tur, ñu tudde ko soxna Aysatu. Noonu la demee. Léegi nag soxna si taarixam ci ak feeñam rek nii la demee, muy lu yéeme. Soxna si sëñ bi wax ci lu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag bi mu demee ba mata dal jàng, muy mata dal alquran, foofa itam ku baax ki wane na fa ci soxna si ne daa fiir ci moom. Te it am na nu mu doxee ci soxna si noo xam ne ñëpp xam nañ ne coobare la ku baax ki doxee ci soxna si Gaawaan. Ndax li waral loolu mooy ndax bi mu demee nag moom soxna Aysatu Gaawaan ba mata dal jàng, ku tedd ki moo ko dalal jàng, moo ko dalal boppam alquran. Bi mu ko dalalee itam, xam ngeen ne ku baax ki ku masaa judd ci Mbàkke, sëñ Daam Abdourahman Lo moo lay jàngal, moom la lay jox li ci ëpp. Waaye xoolal fiir gim fiir ci soxna si, ndax ku baax ki daawut nangu, bëggutoon kuy xool soxna Aysatu Gaawaan. Moo tax moom sax da ko daa bañ. Ñi xam taarixam xam nañ soxna si Gaawaan daawut bëgg kuy xool jàkk, ndax da ko daan bañ la sëñ bi, ndax sëñ bi daawut bëgg ku koy xool. Fiir googu mu fiiroon ci moom nag tax na bi mu ko dalee alxuraan joxu ko sëñ Daam Abdourahman Lo, da koo jox nijaayam muy sëriñ Masamba Jaaga Jóob la ko jox, moo ko daan moo ko doon moo ko doon moo ko mottalil njàngum alxuraanam ginnaaw ba ko baax ki daralee. Nijaayam jooji la ko jox ngir maanaam bañoon gum bañ kuy xool soxna si, moo taxoon mu làq ko foofa, nijaayam ju jàngal ko, bokk ak sëñ Maxtaar Ndumbe moom yi ma tuddoon léegi, ma suñ kokki. Nga xam ne loolu lu yéeme yéeme la. Bi mu matee jàng, bi nga xamee nag soxna Astu Gaawaan jàng na alquranul karim ba matal jàng mboolem fànni xam-xam yi nga xam ne mboolem njabootu ko bàkke xam nañ ne daanañ ko gëstu. Bi mu ca matalee nag ci la ko baax ki jël nag, ndax jël ko jox ko taawam bu baax ba soxna Faati Ja. Moo tax wet gi soxna yi war nañ ci di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, xam ne wet gu ñoroon borom Tuubaa la ba te daw ko caaxaane. Ndax bi matalee alxuraan moom soxna su Gaawaan, ku baax ki da ko jox soxna Faat Ja, borom taalibe gu rëy ga. Soxna Faat Ja boo ko xamut danañ masa def aw waxtaan ci moom. Soxna Faat Ja taalibe gu rëy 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 la amoon moom soxna Faat Ja. Moom la ko baax ki jëloon soxna Astu Gaawaan jox ko, daan ne nañ ma ko yóbbul ca Faati Ja, mu jàngal ko togg ak tontu te jàngal ko ak taalube. Gis nga yooyu ni mu ñoroon sëñ bi, yooyu soxna yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Soxna Astu Gaawaan sëñ caa jox ko soxna Faat Ja ne soo demee ne ko jàngal togg ak tontu te jàngal ko taalube. Moo tax soxna Astu Gaawaan moo ko tarbiya mboolem xeet yi jàng ci soxna Faat Ja mi taw ku baax ci saayir, moo ko defal soxna Aysatu Gaawaan bintu Seexul Xadiim. Mu doonoon ku rëyub cër, ku koo xam ne ñëpp xam na ab sañ-sañ moom soxna si. Wet googa sax dana xëy na bu ko waxtu wi mayee des na ci xuus bu baax a baax a baax a baax. Moom itam soxna Astu Gaawaan mii mu tedd mii ni waxtaane, moom soxna Aysatu Gaawaan nag am na ñaar ñu bokkal waajur wu jigéen, muy sëriñ Mouhamadul Mokhtar Mbakke ak soxna Aminta Mbakke. Gis nga sëñ Mouhamadul Mokhtar mii naa la ci wax dara lu yéeme. Gis nga sëñ Mouhamadul Mokhtar nga xam ne rakk la ci soxna Aysatu Gaawaan, bi mu wàccee daa teel a wàcc rek, bi mu wàccee nag soxna si Da koo fonkoon lool, bëggoon ko lool. Bi wàccee, soxna si nag ñëw ci ku baax ki di ko naqarlu, di ko wax ne ko Mbàkke daal Mouhamadul Moxtaar man daal bëgg gi mu bëggoon seen Mouhamadul Moxtaar moom di rakkam, ak ni meloon ci moom, ak dem gi mu dem mel ne diis gi mu diis soxna si, ku baax ki it bëggu dara lu naqari soxna su Gaawaan. Tax mu ne ko léegi gannaaw toll na la foofa, danaa ko delloo si waat. Waaw, dinaa ko delloo si waat. Ne ko dinaa ko fayee keneen mi ngi ñëw, mooy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mii. Moo tax gis nga Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak soxna su Gaawaan seen diggante daa yéeme woon. Loola dana ñëw ci kanam. Nga xam ne soo gisee sëñ Ahmadou Moxtaar moom boo ko gisoon ak sëñ Abdul Xaadir Mbàkke benn lanu, dañoo nduroo bay benn. Nee na soxna su Gaawaan daana wax ni moom day ku baax ki daa bañ lu ma naqari ba tax mu delloo si waatal ma ko, def ko Abdul Xaadir mii. Loolu lu wér laa lay wax ki soxna si. Waaw, loolu soxna su Gaawaan moo ne moom kat ku baax ki bëggu dara lu ma naqari moom. Daane Ahmadou Moxtaar moom mii demoon daal te metti ma bëgg ma bañ dara lu ma naqaree tax mu delloo si waatal ma ko muy Sëriñ Abdul Xaadir. Moo tax bi nga xamee ne El Hadj Ndiouga Kébé doon na jox waa kër borom Tuubaa yi oto, ñu ne nañ ko njëkkee ci soxna su Gaawaan. Bañ ko yóbbee dañ leen man am naa oto. Ñu ne ko ñu kon Mbàkke amoo ko? Mu ne am naa ko ndax Abdul Xaadir am na ko. Moo tax oto bi Sëriñ Abdul Xaadir la soxna Astu Gaawaan daan dugg, moom laa yónnee. Diggante boobu dafa xaw a kii, dama te logique bi ma topp dama koy bañ a dagg moo tax, waaye noonu demee. Loolu war na ci sëñ bi fonk nga fonk ak bañ gum bañ dara lu ko naqari moom soxna Astu Gaawaan. Waaye ci taarixam la nekk nii. Mu doonoon nag boroomu cër bu rëy rëy, doon boroomu jagle gu rëy rëy moom soxna Astu Gaawaan. Ñëpp wormaal ko, wekk ko ni ko borom Tuubaa defoon. Nga xam ne ku baax ki bi mu jógee gànnaar ba ñëw Ceyeen Jolof ba agsi njaareem, sëñ bi da koo woo, daa woolu soxna si mu ñëw fekk si ko, wax ne da koo namm. Waaw, bi mi nga xam ne soxna si bi nga fekkee njaareem, fonk gi ko ku baax ki fonk tax na bàyyiwu ko ca keesi soxna ya. Ku baax ki dafa daggal soxna Aysatu Gaawaan keesu boppam ci biir kër gi, da ko daggal keesu boppam ngir fonk gi mu fonkoon ak fiir gu mu fiiran ci moom ak bañ gum bañoon kenn di ko xool. Bi matee dem kër nag dafa liggéeyi kër ci saahir, mu jël ko jox ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Touré la ko joxoon. Daan ne moom ku baax ki, li tax ma yebal fa Astu Gaawaan ci seen biir foofa ca Gaawaan ca ñoom maam sant, daan ne li tax ma yebal ko fa kat, yéen da ngeen di askan wu gàttu fan. Sëñ bi wax loolu, daane da ngeen di askan wu gàttu fan, moo tax ma yebal Astu Gaawaan ci seen biir mu yokkal leen seenu fan. Waaw, loolu lu yéeme la. Moo tax sëñ bi loolu leen wax, loolu wax sama Lamine Touré ñoom maam si Anta ne leen da ngeen askan wu gàttu fan, moo tax Astu Gaawaan nag dama ko bëgg yebal ci seen biir ngir seen fanu gàtt mu gàtt yooyu mu liggéey ci. Waaw, mu nekk kër sëriñ Mouhamadou Lamine Touré dafa liggéey. Waaye ci cër boobu mu amoon nag ci ku baax ki moom soxna Astu Gaawaan, moom dong moo am ci njabootu ku baax ki ci jigéen ñi ci saaxir nii, moom rek da ci ku baax ki sol aw dàllam ñëw ba këram fi muy liggéeyee Yàlla seetsi ko fa, toog ci kaw lalam. Loolu soxna Astu Gaawaan dong moo ko am ci njabootu ku baax ki ci saahir, moom rek la ku baax ki mas a seeti ci biir këram fa muy liggéeyale Yàlla. Loolu soxna Astu Gaawaan ko am ci kër sëñ Mahamadou Lamine Touré. Nga xam ne foofa it ba mu fay nekk moom soxna si, fonk gi ko ku baax ki fonkoon, moom it daa fonk boppam, fonk ne ku baax ki boppam, taxit dañ ko daggaloon keesu boppam. Moom soxna Astu Gaawaan ba muy nekk foofa bokkut ak kenn ak kees, dañ ko daggal keesu boppam goo xam ne moom rek moo fa féete ngir fonk ak cër bi nga xam ne amee woon na ko moom soxna si. Xamoon ngeen ne itam nekkoon na ndula, nekkoon na ndula moom soxna si. Léegi nag ñu dugg ci diggante soxna Aysatu Gaawaan ak xasaayid yi. Moom mi nga xam ne moo daa wax daane man Aysatu mii maay ndey jàngikati xasida yi, daan na Saalihu Mbàkke muy Sëriñ Saalihu mooy seen baay. Loolu ku nekk gis na ko moom. Soxna Astu Gaawaan damay wax ba tàyyi ne soxna Aysatu Gaawaan mooy xasida, kenn mën na tudd soxna Astu Gaawaan te tudd xasida. Danaa ñëw ci moom ak kafe ak sañ-sañam moom soxna Astu Gaawaan bu ko waxtu bi mayee. Soxna Astu Gaawaan baa yëg nga ne Suñ mbaari xasida yi ak néegi xasida yi mi ngi bawoo ci Soxna Gaawaan, mooy cosaan li. Màggalu xasaayit gii ak bisi xasida yi cosaan li mi ngi bawoo ci soxna Aysatu Gaawaan, te moo ko nettali Baay Jibi Saar ak Baay Jibi Xidma, moo ne soxna su moo nu woon nañu daa am liggéey bu ma leen bëgg a liggéeyloo ci xasida yi, ndax kat borom xasida yi di borom Tuubaa moo ma woon ne ma Aysatu ñëwal nga saytul ma sama liggéey bii di xasida yi. Soxna Aminta Amar moo wax ne man Aminta Amar ak soxna Faat Ja kuréel boobu bii muy magi barsàq yi, kuréel boobu yi ñoo ko jiite woon. Soxna su Gaawaan wax ne ku baax ki dana ko àndal ak sa mbokk yu baax yooyu yi ngeen liggéeyal ma ci xasida yi te ngeen ci fasaale seen maam soxna Buso, muy soxna Jaara Buso. Bëgguma kat mu naan ma sama Faati Mbàkke bu ma desoon ginnaaw nangam ak nangam, te man borom Tuubaa maa warlu woon di ko ñaanal ak di ko taxawu, te rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa lekk sama jot gi man borom Tuubaa ba awmatuma jotu kenn. Kon yow Aysatu àndal ak sa mbokk yi baax yi ngeen liggéeyal ma ci xasida yi di ci fasaaleel seen maam soxna Buso, muy soxna Jaara Buso. Soxna Aminta Amar nag moo wax ne, soxna Aminta Amar muy mii ma lay wax nag moo wax ne man ak soxna Fat Jaxate di waajur sëñ Saliou ñoo daan daaj, ñu neexoon baat lanu te mën a yëkkati. Sëñ Saliou daana yónni góor a Jóob otoom, daana fa yónnee mu dem jëli soxna Aminta Amar muy ñëw xelkoom di jàngal dongo yi daaj yem daan daajal ko ku baax ki. Moo soxna Fat Jaxate itam bokk na jiite kuréel ba. Daan ne waaye soxna Aysatu Gaawaan nag moo jiite woon kuréel ba. Soxna Aysatu Gaawaan moo jiite woon kuréel ba. Soxna Fat Ja ba soxna Fat Jaxate ak soxna Aminta Amar ñoom ñaar ñoo doon daaj, waaye soxna Astu Gaawaan moo jiite woon kuréel ba, moo ko jiite woon. Waaw, kon ma moo tax may la moom soxna Astu Gaawaan mooy xasida. Waaw, kuréel ba ku baax ki it ba mu waxee loolu daa dugg ci biir sëñ ku baax ki moo jukki ab lim ci xasida daal di leen koy jox ni leen di leen ko jàng, ñu tudde ko subuhiyaat, dañ koy wax yett yett yi. Ku baax ki nga xam ne moom la joxoon magi barsàq yi, loolu magi murid yëpp xam nañ xasida yi sëñ Tuubaa joxoon magi barsàq yi ñu koy durus, nga xam ne ci juróom-ñetti fan yi nañ koy jàng, ab diwaan la ñu koy jàng. Boo demee ci sëñ Abdou Latif Jenn mi ngi koy muul muulaat, soo demee ci bàyyi ni samay nu dare ni boo ko laajee dana la ko wan. Soxna Gaawaan moo jiite woon liggéey boobu ci xasida yi, amoon ci cër lool nag, ndax tàmbaliwut fii moom ca kaw la ko baax wax ne ko saytul ma sama liggéey bi nanga ma ko saytul yow laa ko dénk. Moo tax mu mel ci nii ci xasida yi moom soxna Aysatu Gaawaan yi. Ba tey ci diggante soxna Aysatu Gaawaan ak xasida, soxna Gaawaan moo wax ne am na weneen yoon woo xam ne ku baax ki moo ma woo, daal di génne ñaari xasida muy Mawaahibu Naafix ak As-Sindiidi, daan ma koy jox ne ma Aysatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne may digal naa la ak kooko mën a àndal yoor yooruk alxemes, muy tàkkusaanuk alxemes gu jot del di leen jàng juróom-ñaari sindiidi di ko addi yàlla soxna su mag sa di ko ca fasal. Daan ne tàkkusaanuk altine gu jot ngeen jàng juróom-ñaari Mawaahibu Naafix wala juróom-ñetti Mawaahibu Naafix di ko addi yàlla soxna su mag sa. Ngeen lii sëñ moo ma ko wax, moo tax Mawaahibu Naafix ak As-Sindiidi ñu koy jàng di ko addi yàlla soxna Jaara, waaye di ci liggéeyal soxna Asu Gaawaan Mbàkke. Ba muy wëlbatiku nag moom ku baax ki soxna da caa teg ne nee na ba mu ne wëlbatiku nee na ba muy dem daa wëlbatiku waa daa dama Aysatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dénk naa la sama liggéeyub xasida yi. Kon soxna su Gaawaan xasida moom mooy moom. Te it moo wax ne diirub li muy nekk njariñ moom soxna Asu Gaawaan bépp xasida gu goo xam ne ku baax ki bind na ko, nee na bala moo ko yóbbu ci sëñ Masàmba ma koy sotti, dana ma woo man Aysatu jox ma ko, ma jàng ko ci kanamam, mokkal ko ci kanamam, tari ko, mu doog koo yóbbul ci sëñ Masàmba ngir mu sotti ko. Lii soxna Asu Gaawaan moo ko wax. Kon mën ngaa wax ne mboolem xasida gi ku baax ki bind njaareem te mu fekk ko fa yëpp ci dënnub soxna Asu Gaawaan la njëkk a dugg. Loola lu kéemaane la, nga xam digg na soxna si xasida dafa yaatu yaatu goo xam ne doy na sëkk aw waxtaan. Ndax soxna si wet gu ci nekk boo ci duggee mën nga caa xuus xuus te doo ko jeexal, ndax moom géej la. Waaw. Ba tey ci diggante soxna si ak xasida yi Moo woolu Baye Jibi Saar ak Baye Jóob Xidma ak ñeneen ne leen liggéey boobu bii ma ku baax ki digaloon ci xasida yi ne ma saytul ma ko, ba ma ko digalee ba léegi maa ngi ci ànd kook sama mbokk yi baax ya. Nee na ba ma demee ba gisatuma leen, ma ànd kook ña fa nekk. Ba ma demee ba gisatuma ci kenn ku ma doy, kenn doyuma ci, maa koy defalal saa bopp, man soxna si maa koy defal saa bopp, kenn doyuma ci. Daal ne waaye yéen de natt naa leen ba xam ne doy ngeen ma ci pëstéef ak ci ak sell. Daal di wax Baye Jibi Saar ne ko dafa am liggéey bu rëy bu ma bëgg a liggéeyal borom Tuubaa boo xam ne njortu naa ne man a Aysatu maa ko njëkk a liggéeyal ci xasida yi, ndax damaa fas yéene jàngal borom Tuubaa 20,000 sindiidi ak juróom-ñett. 20,000 sindiidi ak juróom-ñett laa ko bëgg a jàngal. Daan ne nag ñëw leen nag ngeen demal ma njaareem, te bu ngeen dem na ngeen jënd meetaro malikaan. Bu ngeen demee ba njaareem ba àgg foofu yi ñu ne ku baax ki fa la mujje, am na paranteer su ndaw su fa nekk soo xam ne bu ngeen dugalee seen loxo ca paranteer ba ba wàqi da ngeen jot aw doj, doj woowu yi ku baax ki ca la tegoon bopp ba bi ma ñibbi si Tuubaa, ngeen tibb ke suuf soosee def ko ci malikaan bi andil ma. Daan ne bu ngeen dee dem nag ka yor barab ba Abdou Diop la tudd, moom nag du nit jinne la, moom du nit jinne la. Bu leen njëkkee gis du ngeen ko gisaat, waaye bu leen gisee rek dana xam ne man Aysatu maa leen yónni. Bu ngeen demee ngeen jënd 20 mosuwaar ak juróom-ñett ngeen indaale. Keroog bañ jëlee suuf sax def ca marikaan ba andi, mu ne moom soxna Aysatu Gaawaan 20 mosuwaar ak juróom-ñett kat mosuwaar bu ci nekk da ngeen cey def suuf. Murit bu ngeen xam mu am pëstéef te sell ngeen jox ko benn mosuwaar mu jàng ci 20 sindiidi ak juróom-ñett. Bu liggéey ba matee nag ngeen andil ma ko. Lu yéeme yéeme nga xam ne loolu xasida yooyu nga xam ne buñ ko tuddee rek da ngay xam ne Soxna Gaawaan mooy xasida. Liggéey boobu nag ba matee nga xam ne mosuwaar ba ci 20 mosuwaar ak juróom-ñett, mosuwaar ba ci nekk ñu jàng ci junni sindiidi ak juróom ak juróom-ñett. Buñ ko boolee muy 20,000 sindiidi ak juróom-ñett. Bañ ko indee ba ëmb ko ci malikaan bi ba indil ko Soxna Gaawaan, wax nañ ne Baye Jibi Sadio nekk wax nañ ne bañ koo joxee dafa mel ne mbër muy bàkku moom soxna si daal di ko yëkkati ca kaw, daan ne ndax mat na, ñu ne ko waaw, mu peese ko, daal di ko yëkkati, daan ne nag néeg leen ma ma dem yoti ko moom borom Tuubaa te ñëw. Daal di wax ne nañ ma wool sëfooru Sëñ Abdou Xaadir bi, waxoon naa ne la oto Sëñ Abdou Xaadir laan dugg, ñu wooyee sëfoor bi mu ñëw gaare, soxna Aysatu Gaawaan dugg ci, mu wëri aynu dem ca jumaa ja, dugg ci barab ku baax ci saaxir, sotti fa liggéey ba ab diir mu ñëwaat. Ba mu ñëwee nag daal di woo ñu doon liggéey ba ne leen ah yóbbu naa ko ba ñëw de, jox naa ko de, sant na ca lool. Daal ne xam ngeen lan la leen ci fayee, ñu ne ko ah noonu de Mbàkke bëgg geeg ndigal li rek lañ ci am. Mu ne day ku baax ki de nee na fayee ne leen ci taalibe gu nangu, te kat senge na ko ba dara mënatu ko yàq. Loolu yàlla nañ ko am ci waxtaan wi ñu koy waxtaan ak déglu gi ñu koy déglu. Waaw, nee na amee ngeen ci taalibe goo xam ne dara mënu ko yàq ndax senge na ko, muy taalibe gu nangu goo xam ne dara mënu ko yàq te senge na ko. Loolu la wax. Nga xam ne loolu lañ am ci liggéey bu rëy boobu te Soxna Gaawaan moo ko njëkk a defal borom Tuubaa ci booba, muy 20,000 sindiidi ak juróom-ñett. Kon xasida buñ ca duggee rek diggante ma Soxna Gaawaan mën naa yaatu. Xamoon ngeen ne itam Soxna Aysatu Gaawaan duruskatu xasida la woon bu mag. Lii nag buñ koy waxtaanee suñ mbokki soxna ñëpp ci war a jaaju, waaye rawatina mbokki soxna yi ñu amaat positif xam ne lii mooy lii nu nekk mooy yoon wi. Waaw, duruskatu xasida la woon bu mag a mag. Bu masaa jàll limu xasida yi moom Soxna Gaawaan bay durus, lim bi muy jàll ci sajaada gi dana tiim tànk yi ngir lim bu bari. Nga xam ne bu tàmbalee yoro gi di jàng te xasida ya muy jàll benn xasida du bokk ak moromam. Bu jëlee ci wetu tànkub càmm nijoor bi bu noppi da koy indi ci tànkub càmmoñ bi, bu jàngee wet gii ci nijoor gi indi ci càmmoñ gi, nga xam ne bu matee fekk waxtu julli jot mu julli, nga xam ne li féete woon suuf day féete kaw, mu tàmbaliwaat ci tànkub càmmoñ bi di jàng wutali tànkub ndijoor. Noonu la ko daan defee moom Soxna Gaawaan. Daan doon durus kat xasida bu mag, foo ko fekk jukki bi la yor di jàng xasida, léeg-léeg mu koy yëkkati. Nga xam ne daana moom Soxna Gaawaan daana jàng bay xaalu, ne ci xaal dëgg moom Soxna Gaawaan. Daana àgg ci di xaalu banaan lii kun bi kun sarmadan wajaxal masiriya saa, daane jaw fal fara, daane man Astu Gaawaan mii may jaw fal fara.
Jaw fal fara lil wara mislal maari nii daan ne man Astu Gaawaan sama baay moo ma ko waxoon, moo ne ma murit dëgg day jàng xasida di naan kafe tey takk maxtu. Xamoon ngeen ne it Soxna Astu Gaawaan daana takk maxtu me, daana ko takk sax daana koy jàllar bi nii ci ginnaaw. Waaw, takk maxtu bi nii jàllar ba ko nii ci ginnaaw, muy lonk ko nii ci ginnaaw nii. Nga xam ne buy jàng xasida ba xaal loolu lay wax, lii kun bi kun sarmadan wacc xaan masiriya saa jaw fal fara. Daane man Astu mii maay jaw fal fara, daane ku bëgg a gis jaw fal fara man Astu Gaawaan la. Loolu ab cër la bu rëy rëy rëy. Sama baay ma ko waxoon, moo ma waxoon ne ma murit dëgg day jàng xasida di naan kafe tey takk maxtu. Daana àgg ci wax ne maxtu kat képp ko àgg ci amoo ko sax jar na jël keesu almet takk ko, ndax murit bu du takk maxtu nee na mi ngi mel ne mbaam mu amuti nopp. Kon loolu ab soññee na ci murit saadix yi, murit yi nu góorgóorlu ci maxtu me. Waaw. Ba tey ci diggante Soxna Aysatu Gaawaan ak xasida yi muy lu yaatoo yaatu. Baay Adam ñang wakkaana xan nee na mas na noo toog Soxna Aysatu Gaawaan dugg ci biir génn xasida ak sukku raafix, mooy sukku yar bin karimin kaana sakkaara. Nee bi mu ko génnee daan ñu ko jox, daan ne xasida gi dee leen ko jàng, waaye daan na xasida gi fu ñu koy jàngee bàkkaar du fa des, bàkkaar du fa des. Daan ne waxuma sax loolu, waaye xasida gi képp koo xam ne am na ko, képp ku den ak moom bu ko neexee dem àjjana, bu ko naqaree dem àjjana. Lii Soxna Gaawaan moo ko wax. Waaw, moom sukku raafix Baay Adam ñang wakkaana xaqan moo ko nettali te nee na fekke na ko. Mu nee Soxna Gaawaan wax loolu ci xasida yi. Waaw, nga xam ne am na ku ñuy wax seen jës bu. Gis nga seen jës bu mii képp ku nekkoon biir kër Soxna Aysatu Gaawaan xam nga kan mooy seen jës bu. Seen jës bu, seen jës bu li indi seen jës bu gi ci diggante Soxna Gaawaan ak xasida rek, moom daa doonoon ku bëggum njàng te faratoon ijji, moom daal bëggum njàng lool te mel ne Saliou Fall rek. Nee na day yëkkati waaye day jaxase rek, nee na day jël yaa rabbi salli nangam wax fee, jël fee dugal fee di jaxase rek. Nee na Soxna Gaawaan ne ko waaye ji seen yow it gannaaw mënoo tee ngaa bàyyi xasida yi. Mu ne ko man de Mbàkke du ma bàyyi, damay mën a yàq ba ma mën a jàng, waaye du ma bare. Nee na saa yu jàng ni jékki-jékki di jaxase, mu ne ko waa ji seen waa ji tee ngaa bàyyi kat moom, mu ne ko waa ji Mbàkke du ma ba, damay mën a jàng ba ma mën a yàq. Soxna si daal di muñ daal di ah moom kat gannaaw faaw mu jàng te mu ne ko te jàng, waaye ñëwal ma dimbali la rek. Kooku xam nga ne mooy xasida, ñëwal ma dimbali la rek. Nee na bi seen gis bu ñëwee Soxna Gaawaan daal di am nu mu def, daal di jël loxoom teg ci bopp ab diir mu mokkal jës bul xulub ca saasa, moom seen jës bul xulub. Loolu mooy ne seen jës bu gi nga xam ne Soxna Gaawaan sol na nit xasida muy jës bu xulub mu mokkal ko, muy seen jës bu. Lii may wax ku gëstu ci waa Soxna Gaawaan yi da nga xam ne loolu ma wax noonu la demee, muy digganteem ak xasida yi moom Soxna Gaawaan. Waaw, loolu dafa yaatu yaatu goo xam ne buñ ci nekkoon mën na te ñëwagoo ci diggante Soxna Gaawaan ak ab sañ-sañam, ñëwagoo ci diggante Soxna Gaawaan ak kafe, yaa ngi dégg yooyu ñëwagoo ci ak muriteem, yooyu yëpp Soxna Gaawaan jëf na ci jëfi mu yéeme yéeme. Ba tey ci diggante Soxna Aysatu Gaawaan ak xasida yi ak ni mu bëggee woon xasida yi ñu ko yëkkati, ku ñu wax sëñ Jidi Amar di waajuru Sëriñ Mamoor Mbàkke xam si diine, nee na damaa ñëw siyaar Soxna Gaawaan, nee ma toogee ba yàgg mu ne ma Jidi wakaana xaqan mokkal nga ko? Ma ne ko waaw. Mu ne ma jàngal ma ko bokk, daa ne ma jàngal ma ko Jili yow it moom daa xool ma woon lool. Sëñ Jidi Amar nee ma jàpp ne durus lay wax, nee na ma bëgg durus, mu ne ma déedéet yëkkati laa wax, yëkkati. Sëñ Jili Amar nee na ma yëkkati xasida gi ba mu àgg, mu ne ma waaw kay waay, ah waaw kay waay, nii baax na ci kat. Nee na am nay bis boo xam ne am ko fa nekk kooku ne sëñ Soxna Gaawaan ne ko waa ji yow jugal yëkkati xasida sëñ Bàmba yi jugal. Nee na kooko jug di yëkkati, mu dugg ci biir am kilifa gu ñëw daan ne ko noppil, kooku daal di noppi. Nee na Soxna Gaawaan génn ne ko waa yow looy toog? Mu ne ko diw sàngam mi kan moo ne ma noppi ndax sama njàng mi daa tooy loolu waaw. Mu ne ko ah daa di wax kooku ne ko waaye yow jugal, yow mi wow la jugal jàng, yow jugal jàng. Koy tekk mu ne ko yow jugal jàngal ma xasida yi fii kenn toolewut Bamba rek a wowle. Maam daa pankoon moom Soxna Gaawaan daa pankoon ki Sëñ Tuubaa amu ci woon sax maslaa kenn. Waaw, ci digganteem ak xasaayid yi nga xam ne liggéey boobu yi mu leen doon liggéeyloo, ñu ne ci biir kër ga di jàng xasida ba yàgg soxna si daan ne dinaa leen defaral sax nag mbaarum xasida. Moo tax may la mbaarum xasida Soxna Gaawaan moo ko njëkk def. Waaw, ba mu waxee lool rek Sëñ Abdou Khadir day nuyoo, mu ne waaw kay nag Abdou Khadir, sama dong yi kat damaa bëgg nga defar leen fi am mbaar mu ne moo xam ne bu ñuy jàng xasida yi dañ ciy toog. Sëñ Abdou Khadir ne ko léegi Mbàkke, dañ ko fonkoon lool te waggar ko léegi rek. Daal dem moom sëñ Abdou Khadir moo dem ànd ak fere yi dong yi dem marché, ñu jëndi seng, jëndi bant, pont, lépp ñëw. Sëñ Abdou Khadir toog, ñu daaj ko ci kanamam, defar lépp ba mat, mu ñëw ci soxna si ne ko mat na. Soxna si génn daan nañ ma génne sama toogo gi nag, ñu génne toogo gi te ko ci digg mbaar mi. Soxna si génn, bi mu génnee toog ba yàgg daan ne xas dëgg Taysiru Xasiir de ku ko fi yor, ñu génne ko jox ko. Ndeke Taysiru Xasiir bañ ko jox dafa am tarjumaan, dafa am tarjumaan. Xam ngeen ne Taysiru Xasiir amul tarjumaan, waaye am nañu ci créé tarjumaan booba. Ba mu ko gisee daan ne ana ko ci def lii, ñu ne tekk. Nee na mu xotti ko, xotti xotteet, daal koy sànni, génnul mbaar mi. Nee na mu ne yow fa war loolu génnal ma ko ci mbaar mi. Sëñ Bàmba kay dinañ ko tàmbalee fi mu tàmbalee, yem la ko fi mu yem rek, kenn du ko yokkal, kenn du ko wàññi, amul tarjumaan. Waaw, loolu lépp day wane ni mu mel ci xasida yi ak maanaam cër bi nga xam ne am na ko ci moom Soxna Astou Gawane. Amoon na néegub xasida, waaw, amoon na néegub xasida moom Soxna Astou Gawane. Ndax damay ragal sax duñ mën a tàbbi ci sañ-sañam ak soxna se café yooyu. Xam naa dañuy yem fii rek, beneen yoon danañ ñëw ci wet googu, ndax wet googu dafa yaatu lool. Waaw, wet googu dafa yaatu lool. Xam naa dañ koy daaneel rek ci lii, bu ko defee beneen yoon bu nu ko laajee ñu ñëw ci Soxna Aysatu Gaawaan ak café, Soxna Astu Gaawaan ak sañ-sañam ak baatinam, ñëw ci, ndax wet googu laalaguñ ci.
Soxna su moon góor ak jigéen la raw na ci ay mayam fu kenn ak bul mat na. Soxna su man góor ak jigéen la raw na ci ay mayam fu kenn ak bul mat na. Am nay ngëneel, am nay xikam, am barke, am nay maqaama, dem na dootu jëkki.